Ñàkkum courant doon lu ñu nemmeeku ci yenn ci gox-goxaan yu diwaanu Touba. Loolu tax a jóg commission bu yor wàllum éclairage public moderne. Ba tax na niki àllarba 13 ci weerum avril daal di nañuy amal ab ndaje sa mairie bu Touba. Ñu daal di ciy waxtaane ci anam bu ñuy tëral ngir ñàkkum courant daal di fiy jóge. Mortala Lo di adjoint au maire te tamit di njiitum commission boobule.
Di nuyu suñu mbokk yi ñu toogal ñëpp di bokk ci commission éclairage public, mu jëm ci war a leeral dëkk bi. Ñu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, ànd ko ak ñoom. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag, boo koy def danga koy bokk ak dëkk bi yëpp, di tàllal loxo waa dëkk bi, ndax kenn ku ne lañ la dénk boo sañoon danga ci am lu kawe sa njort. Ñun nag lii ñu dénk nga xam ne bëgg nañ dëkk bi leer, réseau extension yi it fu courant àggut ci dëkk bi, fas nañ yéene bëgg mu àgg fa ak ñi nga xam ne ànd na ma ko ak ñoom di ko liggéey. Di ñaan di leen tàllal loxo bépp jàppandal buñ mën a def ba lii ñu bëgg, ndax loo mën a bëgg te ña ngi ko seqal defaluñ la jàppandal rek, yëf yi day xaw a sooxe. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu ànd ceeg ñun ba li nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñu ànd ci defee ko ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi bëggee. Ku ne xam ne ne Sëñ Muntaxa am na yéene joo xam ne sas na ko commune bi. Commune bi nag ñëpp takku nañ ngir fexe ba li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa bëgg ci dëkk bi, kenn ku ne bànqaas ba nga ca nekkee nga doxale ko na nga ko war a doxale.
Fallou Ngom di rapporteur bu commission bi mi ngi daal di xamle ni dinañu def seen kéemtulaay kàttan ba nga xam ni diwaanu Touba dootu ñàkkati courant.
Ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di rafetluwaat bu baax kàddu yi nga xam ne jug na ci jotaay bi. Muy mel ne tey moo nekkoon suñu première rencontre bi nga xam ne doon nañ ko amal li jëm ci wàllu commission éclairage public, énergie de manière générale. Ay idées yu bari jot fi rot, ñu am yu bari yoo xam ne taataan nañ ko ngir dox jëm ci léegi ay fan yu néew. Bon, yi ci njëkk ngir bañ a tardé dinañ ci jëm, mooy dem ci quartier yi nga xam ne yu éclairé wul la, les quartiers non éclairés yi, ñu recenser leen pour mën a xam li nga xam ne aussi mooy éclairage public bi nga xam ne ci dëkk Touba bi def ci am solo, te muy gérer li nga xam ne mooy wàllum sécurité bi ëpp am ci solo lool, te muy lu ñëpp xam. Aussi nee nañ dinañ ci dox dox bu am solo, te def nañ ay démarches yoo xam ne dina leeral ne doxin boobu noonu ci biir. Li nga xam ne aussi bokk na ci yiñ fi jàpp mooy que ni seetlu nañ ne lanterne yi nga xam ne dañ koy faral di teg ci kaw tali bi, lu bari des fois oto yi dañ koy yàq ba pare dem te du am suivi. Te liñ naan kuy def saa yoo amee ndaa toj ndaa di nga yéex a bari ndaa, donc ñu bëgg am appliquer rigueur boo xamante ne nii ñi nga xam ne dañuy yàq lanterne yooyu noonu dinañ ko mën a fay. Bokk na aussi ci yi nga xam ne tënk nañ ko fi mooy que ni commission bi commission la boo xam ne commission bu transparente la, donc amul loo xamante ne nii dinañ ko jël ci décision te du dañ koo waxtaanee suñ biir ba am ci unanimité, maanaam ñëpp d'accord ci. Li nga xam ne aussi mooy commission bi fas nañ ko yéene incha allah mooy di nga di médiatiser li nga xam ne moom mooy li ñuy nar di ko yëgal mbooloo mi, ndax comme nit ñi ñoo tax ñuy liggéey aussi da ciy baax suñ leen defalee dara ñu ne leen defal nañ leen nangam, ñu xam ne kat mairie bi mi ngi jëm ci liggéeyal leen. Beneen bi aussi mooy gis nañ ne yàq yi bari na lool. Loolu aussi dinañ ko commission yi dinañ ko gérer ba nga xamante ne nii lépp loo xamante ne defar nañ ko dinañ ko saytu ba yàq-yàq dootu ci am. Beneen bi aussi mooy équipe technique bi nga xam ne ñoom ñooy gérer éclairage public bi, te mooy ñi nga xam ne mooy techniciens yi wàcc ci terrain bi, dinañ def ak ñoom benn rencontre boo xam ne dinañ xam ñoom aussi ñu wax ñu seen ay besoins, ñu mën a situer les responsabilités. Beneen bi aussi mooy matériel yi nga xamante ne nii fas nañ ko yéene ti jënd, dinañ veiller à ce que muy nekk matériel de qualité, ndax jënd aussi neex na lool waaye loo jënd jëndaat ko aussi amul sens. Dinañ fexe ba buñ jëndee dara dinañ am au minimum ba dinañ am garantie boo xam ne 5 ans à 10 ans duñ fa war a jaaraat di ko defaraat. Beneen bi aussi mooy dinañ dugg ci biir dëkk bi recenser lanterne yi nga xam ne mooy yi dox ak yi doxul, ñu mën a programmer entretien yi. Donc kon commission yi nga xam ne tëral nañ ko fi, ci laay jëm. Président bi mooy Serigne Mourtala Lo, Moo jiite commission énergie ak éclairage public bi. Secrétaire général bi mooy Serigne Fallou Ngom. Relation extérieure, ki ko yor mooy El Hadji Ndiaye. Suivi et contrôle des entretiens de l'éclairage public, ki ko yor mooy Ibrahima Ka. Beneen bi mooy autorisation d'accord yi nga xamante ni fas nañ yéene tey képp koo xamante ni da ngaa nekk ci milieu public bëgg fa courant, Senelec du la wàcceel courant fi yëg ni da ngaa am accordu mairie bi. Loolu ki nga xam ne moom lañ ko dénk ci commission bi mooy sëñ Babacar Mbacké. Beneen bi nga xam ne aussi mooy lanterne yi nga xam ne dañ koy am muy ñëw, ñu war a saytu fan lay dugg ci dëkk bi ak ñaataa fu war a dugg, xayma yooyu noonu ka nga xam ne moo ko yor mooy Cheikh Gawane. Li nga xam ne aussi mooy liñ doon wax sànq ci kanam mooy poto yi nga xam ne dañ koy mbëkk ba pare dem, ki nga xam ne mooy saytu loolu ba bañ mën a fayaat poto yi, ki ko yor mooy Serigne Moustapha Mbaye. Muy mel ne kon vice président bi mooy, waaw, mooy maa ngi koy fàtte, mooy président adjoint bi mooy sëñ Sidi Mbacke. Waaw, muy mel ne kon depuis 13 heures lañ waaj lañ tàmbali woon réunion bi. Bokk na jàll en grande ligne yi nga xam ne yooyu lañ fi jàpp.
Ñàkkum courant yu ñu nemmeeku ci yenn ci diwaan yi li nekk loolu metti askan wi, waaye fu mu nekk nii commission bu yor wàllum courant bi ñu ngi ciy dox ay jéego ngir mu daldi jeex.